Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag Aïssata Tall Sall ci laa xëy may la kanam gu weex tar. Doo fi ne sax di diwoo ko jekk-jekkal, nga xam ne maanaam am naa sa jot tey. Aïssata Tall Sall, yow ku la laaj li ngay wax, kan moo la ko laaj? Yéen bi ngeen fi nekk, dem ngeen seen amnistie, dem leen seen yoon. Ay laa ilaaha, du ensemble ngeen wote woon seen amnistie? Ensemble la ñuy wote dindi suñu amnistie. Xanaa yéen amnistie bi daa am lu ngeen làq ci biir. Ñun ñoo tooñ, ñee ngeen, ñun patriotes yi, nee ngeen ñoo taal kër jàmbur yi, nee ngeen ñoo rey ñi fi dee, ñee ngeen ñoo lakk kër jàmbur yi. Ngeen ne baal ngeen, ñu ne leen bu leen nu baal. Ah waaye wax dëgg Yàlla nag, loolu war nga cee kontaan. Waaye ba mu jaral la def conférence de presse, ngay mel ne buloo nii naan waaw, amnistie bi dindi ko du caaxaan. Ay laay ak a yomb. Fa ngeen taxawoon di wate benn benn, fa la ñuy taxawaat di wate benn benn. Nombre bi li ko nombre bi ko wote woon, nombre bu koy ëppee taxaw wotewaat ko, dindi sànni ca àll ba. Yow bi nga nekkee ministre de la justice, ci la doomi jàmbur yépp dee, ci la doomi jàmbur yépp génn réew mi, ci la ndam doomi jàmbur yépp, ci leen tëj doomi jàmbur yépp. Gaaf gu bon nga yor, soxor, iñaan nag, yërmande sero. Yow dafa mel ne mosoo jur doom. Nga taxaw nag xang-xangaar sa jëbu gudd naan waaw, lii dindi ko du yomb, am na mën leen koo dindi. Am na si bii jàpp danañ ko dindi, dinañ la jàpp yow, dinañ jàpp paa boobu den ak yow, président assemblée nationale boobu, maam Diop la xawma yaay Diop, dinañ ko jàpp. Abdou Mbow moomu li mu am ci alal dina ko lijjanti fu mu ko jëlee. Seen bàyyi Macky Sall dinañ ko jàpp, Antoine Diome dinañ ko jàpp, Moussa Fall dinañ ko jàpp, dinañ jàpp ñëpp, dinañ leen jàpp. Aliou Sall dina doomi Macky Sall ji dinañ ko jàpp. Pota boobu nga xam ne naan na suñu alal jëpp, dinañ ko jàpp. Dinañ jàpp Marème Faye Sall, dinañ jàpp mag ji Mansour Faye Sall, Mansour Faye dinañ ko jàpp. Dinañ jàpp Mame Mbaye Niang, dinañ jàpp Doudou Ka, dinañ jàpp ñëpp door ci kasa bi paquetage, insha Allahu rabbi. Yéen ngeen sàcc ñu, dóor ñu, damm ñu, rey ñu, ñu ne ci loolu ngeen ne loolu mënul ne. Yéen ay ñan? État ngeen yoroon def lu leen neex, état la ñu yor def lu ñu neex, insha Allahu rabbi. Te lépp nag ci njub lañ koy teg ak yar ak teggin. Li Sénégalais yi bëgg mooy seen alal delsi, ñi rayoon seeni doom ñu jàpp leen, tëj leen. Waaw, mbës moomu ñaan mbës la xawma bës moomu ñu jàpp Pikin bi booy yi jiñ fii naan moo rey booy beeg rëyu ko, fàtte woo ko. Boobu yaa nekk ministre de la justice, lijjanti woo ci dara. Kun fi damm nga bokk Pastef, boo demee tribunal doo am dëgg, dañ lay defeere. Tey nga ne tell ak sa bopp, xawma sa bopp bi day métti, xawma sa ŋaaw bii ngay ŋaaw sa bopp bi, ku la gis xam ne nit ak finne nga. Yow dañ laa laajut sa xalaat. Yaa ak maam Diop moomu toog ak Abdou Mbow, ku leen laaj? Yéen bu ngeen gisee élection yi ni mu demee, ngeen xam ne nit ñi génn nañ ci yéen. Dimbale ñu Aïssata Tall Sall aw ay rek nga taal Sall rek. Yow moom foo fekk histoire na sama alala, fu ñuy waxtaane jàmm doo fa jaar. Waaye la ngay wax ba amnistie bi du deñ, gisuma ko. Képp ku ci taq na nga tàmbalee jooy sa bopp. Te nag maa ngi ñaan état Sénégal nañ tëj frontières yi. Bis bu set may nañ tëj frontières yi, tëj leen frontières yi. Te si maanaam dossier ñoom Assane Diouf bi ci CLV, nan ñu wax fa mu toll. Sëñ bi, dañoo war a jàpp Assane Diouf, jàpp Barthélémy Dias, jàpp Bougane Gueye Dany, jàpp Djibril Fall, jàpp Anta Babacar Ngom. Ñoom ñoo jàpp booy jàmbur yi, caxa caxa ca leen, dañ leen a war a jàpp dugal ci kaso bi. Waaye sëñ bi, réew mi du lu neex waaye def.